Rek moo di ci jamono yi dañoo dégg ñenn ci sëti kilifa yi ñuy àgg ñuy wax ak ñuy wax ay wax joo xam ne wax ju rëy la, joo xam ne tooñ gu rëy la. Rawatina nag tooñ sëriñ bi. Am na ci wax yoo xam ne tooñ sëriñ bi la. Door a ñëw nag door a tooñ mbooloo mépp. Waaw, loolu am na. Kon nag dama ku déggati wax yu demee noonu nga xam ne kooku moom moo wax lu mu xamut. Te kenn sant ko ko. Waaw, kon nag na ñëpp xam ne muy kooka ki ko daan wax jooju ki ko doon wax. Ak keneen ku mën a doonate. Ku ko déggati rek na xam ne sëriñ bi moom boolewul ak dara boromam. Boolewul ak dara yonent bi. Te màggal gam màggal boromam neexut, kenn weesu ko.
Kenn.
Jaamu gam jaamu boromam kenn weesu ko. Topp gam topp ndigalal boromam ci yonent bi kenn weesu ko. Waaw, bëgg gam bëgg yonent bi ak liggéeyal gëm ko liggéeyal, kenn mënu ko weesu. Kon nag loolu na ñëpp xam ne sëñ bi foofu la nekk. Loolu sax lañ ci mën a xam. Waaye nag loolu moom xam-xam la boo xam ne mën nañ ko wax fu ne. Waaw, kon nag na ko ñëpp déggee noonu. Képp ku déggati nit kuy wax loo xam ne la muy wax xamu ko, te tooñ sëriñ bi la, tooñ yoon wi la, na xam ne kooka moom na ko won gannaaw. Te xam ne mi ngi ci ngëlëmtu, mi ngi ci réer gu rëy. Waaw.
Sénégal nag li ñu sonal mooy wax ji bari na, xam-xam bi néew na, yar bi des na, ba pare ñoo dàq werante te amuñu xam-xam. Sénégal lii moo ñu sonal.
Li nga wax yéeme na de.
Waaw, Sénégal. Lii dong nga ñu sonal, sëñ Pape. Bëgg a wax te xamoo li ngay wax. Maam Cheikh dani faratay wax juróom la, ku mu dajee ci yow nga door a wax.
Man Cheikh Fall.
Waaw. Ñu ne ko Fall leen juróom la, mu ne xam fi ngay waxee. Xam ñi ngay waxal.
Waaw waaw.
Xam li ngay wax.
Dëgg la.
Mën a wax.
Waaw.
Ñu wax loola.
Mooy faratay.
Waaw. Moussa lu mu waxoon Yàlla?
Waaw.
Sama làmmiñ mi daa tax.
Waaw.
Damaa bëgg nga defal li Ahmad Dem bu Sokone danaan wax ne wasul ilmi yamnaul inkaara wa diiquhu li fitnatin asaara. Nee na koo gis mu bari lu muy weddi rek, xam ne xam-xam baa gàtt, bul ko si.
Wallaahi wax na dëgg.
Waaw.
Koo gis mu bari lu muy weddi.
Xam-xam baa gàtt. Mais bu sa xam-xam guddee doo bari looy weddi. Alaaji Maalik daa wax ne tabban liman ankara haza xiila wa ma lahu dalilun illa xiila. Nee na yàlla na Yàlla alak koo xam ne day weddi dara te bu weddee dara du fa teg dara.
Ku weddi dara war faa teg dara.
War nga faa teg dara.
Waaye weddi te tegoo dara moo bëri ci réew mi.
Mu ne nag man lam yuxit bi jumlati sariya inkaaruha li malakin sana, ku peegul lislaam lépp ba téye ko, Maodo nee na weddi dara dalay alak.
Moo tax nit du gaaw weddi.
Moo tax xoolal sénégalais niñ mën a weddi te seen xam-xam gàtt lool. Moo tax koo gis muy critiquer te bari lu muy weddi, xamal ne xam-xam ba gàtt. Moo tax Yàlla ku mu bëgg a jox, ku mu bëgg a teral sax xam-xam na lay jox.
Ku mu bëgg a teral.
Waaw. Xoolal Moussa ak Xadir.
Waaw.
Moussa yenant la.
Waaw.
Xadir waaye Yàlla la. Xoolal Yàlla ba muy yebal Moussa lu mu ko wax, fa wajada abdan min ibadina, lu ma ko jox, aataynaaku rahmatan min indina, lu ma ko jox, wa allamnaaku min ladunna ilma. Maa ko jox sama yërmande.
Ku mu bëgg a teral jox la xam.
Jox la xam-xam. Xoolal ba muy wax Aadama ak diggante ak malaaka yi, lu mu ko wax, wa allama al aadama al asmaa kullaha.
kulla Kullaha.
Kon xam-xam la ko jox. Xool diggante Daawuda ak Suleymaan, xam-xam la. Moo tax ku mu bëgg a teral moom suñu borom rek, xam-xam ci boppam moom la lay jox. Moo tax yeneen bi wax ni man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin.
Waaw.
Suñu borom ku mu bëgg maanaam nga am aw yiw bu bari da lay déggloo diine.
Dana koy déggloo.
Waaw, mooy da lay jox xam-xam boo xamante ni da nga koy mën a jëfandikoo. Te yeneen yi pan pab leen dong leen mën a doonoo muy xam-xam bi.
Ñoom yonent yi.
Waaw, al ulamaau Warasatul anbiya.
warasatul anbiya. Dëgg la.
Boroom xam-xam bu doonoo yenent ci lu mu koy doonoo?
Xam-xam xanaa.
Xam-xam bi.
Xam-xam bi, dëgg la.
Moo tax Yàlla ku mu bëgg a teral xam-xam la lay jox. Moo tax mu ne yenent bi wa allamaka maa lam takun taalam.
Taalam.
Maa lay xamal yow Moustapha loo xamul woon.
Moo tax réew yi am yu am doole yëpp ci àdduna, soo leen toppee ba ci biir, xam-xam lañu rawee.
Kese.
Ku la ëpple de, bu la ëppalee boroomi xam-xam.
Waaw.
Ëpple la ñu yaru, ñoo lay raw fu ñu mën a toll.
Dëgg la.
Sénégal nag li ñu sonal mooy wax ji bari na. Xam-xam bi néew na. Yar bi des na. Ba pare ñoo dàq werante te amuñu xam-xam. Sénégal lii moo ñu sonal.
Li nga wax yéeme na de.
Waaw. Sénégal.
Waaw.
Lii dong nga ñu sonal, sëñ Pape. Bëgg a wax te xamoo li ngay wax. Maam Cheikh dani faratay wax juróom la, ku mu dajee ci yow nga door a wax.
Man Cheikh Ibra Fall.
Waaw.
Waaw.
Ñu ne ko Fall leen juróom la, mu ne xam fi ngay waxee.
Waaw.
Xam ñi ngay waxal.
Waaw waaw.
Xam li ngay wax.
Dëgg la.
Mën a wax.
Waaw.
Ñu wax loola.
Mooy faratay.
Waaw. Moussa lu mu waxoon Yàlla?
Waaw.
Sama làmmiñ mi daa tax.
Bàyyi xel it ci na ko borom santaane woon. Mooy waajal bernde yi. Nu ko waay mëne rek. Ci ganaar ba ci gileem. Gileem. Nu ko waay mëne rek. Ñu jublu ci santale ko. Delloo xol yi ci sunu borom. Xam naa xol sax warta jóg ci sunu borom. Waaye ñu yeesal rek. Góorgóorlu ci, góorgóorlu ci sellal xol yi rek. Sellal yéene yi. Dolli itte ji. Góorgóorlu bu baax nag. Ci jëf ju baax nag rek. Jëf yu baax yi nag bari na. Nan ci def suñu kem kàttan. Sellal ko. Te Yàlla rekk tax.
Dugal ko ci cant, ci sant léegi.
Dugal ko ci sant léegi.
Waxuma sax taalibe yi.
Waxuma sax taalibe yi.
Muy yoon wi.
Muy yoon wi.
Waaye jullit yëpp ko bokk.
Waaye jullit yépp ko bokk.
Sénégal bañ amee sëriñ bi rek lañu amoon jàmm.
Ne waxoon naa ne Sénégal bañ amee sëriñ bi rek lañu amoon jàmm.
Sëñ Tuubaa laa bëgg. Sëñ Tuubaa laa bëgg kat, boo ko bëggee ma bëgg la, boo ko bañee ma bañ la, boo maanoo ci moom maanu ci yow, boo xamul ci moom dara xawma ci yow dara. Nii la demee. Après ñu ne man maa tooñ.
Looy commentaire ci discours bi? Maa ngi leen benn baat rek laa ci commentaire, mooy sëñ bi sacrifier nit ñi taxul mu woote màggal gi. Gis ngeen fa sëñ Tuubaa joggi woon ba julli ci géej gi. Wóolu Yàlla dong la woon, waaye wóoru ko woon ba xam day mucc ci ndox mi. Yàlla jooju mu wóolu woon nag, joggi ci moom ba tax mu jullil ko ngir bañ a mooy ndigalam. Yàlla moomu ko ci suturaaloon ba mu génn si ci jàmm. Yàlla moom moo fi nekk ba léegi. Yàlla moomu it moo suturaal ci la sëñ Muntaxaa joggi itam ba woote màggal gi daaw. Yàlla suturaal ko nam suturaale woon sëñ mag bi ca géej gi. Ren jii noonu la koy suturaale waate. Yàlla moom moo fi nekk ba léegi, mosu fee jóg te du fi jóg. Dogu googu sëñ bi amoon nag, moom la njabootam gi am rek di woote màggal gi. Pas-pas rek la. Koo xam ne nag li sëñ bi wax ci biir discours bi, koo xam ne bokkule nañ ko, alhamdulilah. Kuñ ko wutale ak yow it, loo mën a wax lu safaan yi, jéggal nañ la ko, ndax dañuy xam ne fa nga nekk.